وزال للأخ من الأخ المبين لي غاد ما بانوا وما ليس يبين.
Khatimatou TV, le savoir pour l'action et l'éthique.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa sallama tasliman. Sadi lisaani nawwir janaani safi amaani wasil balaayi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, néew gën a sell te benn gënu cee mat. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaye di leen ziar bu baax a baax, di leen ndokkeel itam bu baax ci weeru tedd wi ñu nekk ak bisu tedd wi ak mbooleem bisu màgg yi nga xam ne génn nañ ko. Xam naa buñ ci jëlee lu mel ne màggalu Seexul Xadim gi Tuuba di yut safar ak leelatul mawlidu nabi, dina yóbbaale bis yëpp. Yéen su ndokkeel bu baax a baax ak mbooleem bis ñu jëm itam. Di nuyu mbooleem kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci jotaay bi. Xam naa buñ tuddee turu kuréel yi rek dina yóbbaale membre yu daayira yëpp, ndax bokk na ci solo si nga xam ne waral na ab mbooloo am so maanaam mbooloo, ndax turu mbooloo day yóbbaale mboolem jëmm yi. Mën ngaa bañ a lim tur yi, waaye boo tuddee boppi mbooloo mi rek képp ku ci bokk rek da nga ciy duggaale. Ni ko sëñ Bamba defee léegi muy nuyoo bu jotal. Laata loolu ñu ñaanal a Cheikh Mouhamadul Muntaxa Ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, suñu borom guddal fanam lool, mu yàgg fi te ànd ak wér ba mbooleem naal yi mu am yëpp mu jëf si lu kaw njortam, tànn kook mbooleem ndongo yëpp, barke xaside yi nga xam ne du jug mucc mu mukk di ci soññee te di ci jëmale taalibe yi. Nga xam ne jamono ji bokk na ci rawukaay yi mooy taxaw xaside yi. Di sant bu baax itam kuréel gi nga xam ne ñoo doon jotal bayitu am solo yooyu. Di jaar bu baax a baax mbooleem waa daayiratu Xaatimatu Munaajaati si turu jëwriñ Serigne Cheikh Diagne mii toog sama wet, nga xam ne moo ëmb jiite mbooleem daayira Jokkoon Noor daayira ni yi nga xam ne moo nekk ci école yi wër Caaroy ak Pikine. Di leen nuyu bu baax a baax, di jotal nuyoowam, di leen jotal itam ab ziaram. Di si jiital jëwriñ ne ay kóllëre lañ yoo xam ne yu yàgg lañ, waaye ay membre itam ci daayira bi. Ndax bu ñu remonté tuuti ci histoire bi nga xamante ni bii daayira Nuurul Maaydi Bamba sëñ Bamba tudd léegi bi nekk li sa Caaroy, sëñ Xaadim Fay mii ak sa Ahmadou Fadal Silla mii bokk na ci membre yi nga xam ne ñoo ko taxawal, créé ko, ànd kook jëwriñ sëñ Fallou Niang ak mboolem jëwriñ yi ci àndaloon. Ba tey Nuurul Maaydi am ay membres yoo xam ne sax amaana sax xamuñu leen. Loolu lu am solo la ñu fàttali ko te xam ko. Tey ñu bokk ci keno yi nga xam ne ñoo tee daayira Xaatimatu Munaajaati. Kon mel na ne ziar bi du hasard, mel na itam du lu ñu foraatu, wala mel na itam du lu jékki-jékki rek nekk ci xel yi rek ñu jegantee rek daan ne nañ dem ziar ji, déedéet. Maanaam sabab ak cosaan lu dëgër la am, nga xam ne warta woon am mukk at moo xam ne toog nañ ko te ñaari daayira yi jaxasoowuñu. Bu ñu tuddee ku mel ni sëñ Njaga Sekk, moom tamit ci loolu boobu la bokk ci daara ji, bokk ci ñi nga xam ne ni ko sëñ Arona Camara di waxee saa su nekk, ci jokkoon noo daara la njëkk a téye caméra ba tey Yàlla dogal mu def ko ci nii mu ko def. Nga xam ne formation bu am solo la daayira boobu def, nga xam ne ñoom ñi yemuñu foofu.
Waaye cellule bi ñuy wax Nuuru Muniru ak yeneen sax daanaka bokk nañ ci ñu ko dox. Ginnaaw bi ñu xamee ne jokkoo bi taxaw na te gis nañ ne am na école yoo xam ne commencé ñu am daayira, am na école yoo xam ne amaguñu daayira, su mel ne Sem Thiaroye 2, Cheikh Amadou Fadel Sylla mi du ma ko fàtte mukk, bokkoon na ci ñi nga xam ne daan nañ bàyyeekoo lycée, ndax lycée Thiaroye xam naa xale yu bari duñ ko xam, maanaam bi muy soog a ubbi ña fa njëkkoon nekk Sem Thiaroye 2 lañ jàngee seen première année, def fa seconde ba pare soog a dem lycée ba. Bu ñu demee def fa première, nga xam ne ngir boobu amoon na ay finition yu ñu doon def. Ñoom ñi si première maanaam kii bi nga xamante ne bi maanaam élèves yi nga xam ne ñoo njëkk a jaar promotion bi nga xam ne ñoo njëkk a jaar ci lycée ci lañ bokk. Bi ñu fa jógee itam bàyyiwuñu école bi, dañoo wëlbatikuwaat fexe ba dajale murit yi, fekk na boobu pas-pas bi am ak pëstéef bi yàlla dajale xol yi rek, ku mel sëñ Matar Gueye ak yeneen dajaloo daal di amoon yéene ñu ànd seeg ñoom jàppale leen ci bañ ba daara bi dëgër, ñu soog a wéyaat ci daara Nuuru Mahadi. Kon ba tey day firndeel ni jéego yi ñu dox tey du jéego yoo xam ne maanaam bu dabeewul, waaye daa doon cosaan. Te buñ mënoon itam sax at bu jot jëriñ sëñ Cheikh dina ko ànd ak mboolem waa jokkoo bi ñëw fi, ndax loolu fii cëslaay la ci jokkoo Nour Daarayni. Mu mel ne itam pas bu sell ak yéene ju rafet moo ko lal, boo xam ne ñoo ngi koy tegtaloo ci li sëriñ bi bëgg ci taalibe yi, mooy fu ñu nekk jéem a jaxasoo xamante, ndax xamante saa su amee rek njëriñante mën a am. Te bokk na ci li gën ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa mooy jëriñ sa mbokku taalibe, di ko taxawu saa su ko soxlawee, ndax sëriñ bi indiluñu dara lu génn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te moom daan na wax ne xayru naasi xaadimuhum, gaa yi ñu ko dàq fu nekk nag, waaye fi gën ki gën ci nit ñi mooy ki leen di liggéeyal. Te mooy lan? Mooy ku ko yittewoo rek nga taxawu ko, te loolu lii tax mu mën a am mooy nga xam ko. Kon lii lu am solo la. Amaana am na ci membre Jokkoo Nour Daarayni yoo xam ne buñ daan romb fii dañ xam ne fii daara la joo xam ne dañ fi jàngale alxuraan, dañ fi jàngale xasaayid, daara murit ñoo ko yor yu nu mel. Waaye bis ni ki tey dañuy xam ne kon ndekete fii ci bërëbu Jokkoo Nour Daarayni la bokk. Xam ne kon murit yi fiy nekk ak ñi ñuy bàyyi fële ci Jokkoo Nour Daarayni bi ñoo yem. Daara école yi itam mu doon kuréel goo xam ne li ma koy faral di waxee saa su nekk, du woon lu ñu maanaam prévoir, du woon loo xam ne dañ ko prévoir woon ci yoonu murit ngir mu am. Donte sëriñ bi nag lum namm lu nekk àppam rek lay jaar, àppam rek lay xaar, su àpp jotee rek mu daal di am. Waaye bi ñuy dem ci école bi, kenn koo xamante ni bii taxawal daayira wala bokk fa daayira taxoon na laa jug amul woon, ndax say wéjur bi ñu lay dugal ci école bi dañ laa dugal ci nga jàngi am xam-xam, génn ak ay lijaasa dem beneen barab ba fam ko ba ko suñu borom soob, maanaam nga yem fa daal di nekk ci leneen. Waaye Sëriñ Tuubaa mi nga xam ni suñu borom jox na ko lépp, te foo làmbu daj ko, foo xool gis ko, moom fexe na ba la mu waxoon ne xol yi de maanaam maa ci jiitu, loolu saa soo xoolee gis ko mu firndewu. Moo waral nit ñi bàyyeekoo école, maanaam seen kër yi dem jàng ji école, taxawal fa ay daayira. Mu doon daayira yu am njariñ yoo xam ne ñi ma tudd léegi xam nañ njariñ li, ndax bari waa na koo xam ne bi mu demee ci école ba waxuma la ne waajuram ñi ngi amoon yaakaar ne mi ngi jàng, fekk ne déedéet jàngul, mi ngi topp yeneen i kuréel yoo xam ne dañuy def naka sulul noonu, fes yi lool, am ci doole lool, ba tee leen sax jàng li ñu war a jàngee. Daayira bi fexe ba récupérer leen, Waxuma la génne leen ci loolu, waaye fexe ba leneen rawoon sax ci li ñu waroon xam seen diine, maanaam mu xamal leen ko. Bi leen ko xamalee ba noppi nag, ñu mujj doon koo xam ne bu toogee sa xel du dem mukk ci koo xam ne jaar na ci barabu nasaraan, loolu da ngay jàpp ne kokki la jóge wala xel kom. Loolu ba tey Sëñ Tuubaa daa bokk ci ay mayam lu rëy rëy la loo xam ne duñ koy faral di bàyyi xel. Nga xam ne kuréel gi sëñ Bamba doon tudd léegi, bi ko sëñ Sidi Muxtaar taxawalee, mañ dem Masaalikul Jinaan di fa def di fa daje. Am na si boo xam ne sëñ Mbàkke yu fay, yal na ko suñu borom yàggal taxawaayam bu baax, bàyyi ko fi, da cee teewoon. Bi mu teewee daan ñu mu jox ko kàddu, mu wax ni na ngeen xam bu baax leen sëñ bi di doyee, yéen ñi nga xam ne da ngeen di jàng nasaraan nekk ci école yi. Ndax bu doon sëñ Sidi Muxtaar, yàlla na su moom dool eleeram bu baax a baax, maanaam daanikat yi daanikatu yoonu murit la soxla, kon di leen fi romb. Bu fekkoon ne ñi xam histoire murit ak ñi ko peeg lay wër, kon fii leen di romb. Waaye dafa am lu mu namm ci yéen, loolu nag ngeen fexe découvrir xam lan la ba liggéeyal ci Sëñ Tuubaa. Mu mel ne loolee la daara école yi am, nga xam ne ñoom sëñ Xaadim Fay mii bi ñu fiy jógee wala bi ñuy tuxoo ci barab yooyu dem ci yenn barab, lu tolloog juróomi cellule lañ fa bàyyi, waaye liggéey bi di yaatu ba tey fi mu ne mi ngi ci juróom-ñaar. Loolee nag yàlla ko suñu borom gën a wéyal, te pas-pas bi rek mooy ba tey boole lëkkale yoonu murit, ndax bokk na ci ay njariñam, bokk na ci ay dooleem ba ñëpp àdduna sépp naw leen, xam ne lu ñu songandoo dañ koy mën a daan, te yitte maanaam nekkul seen kanam ba duñ ko mën a jéggi jàll ci leneen. Lenn donc moo ko waral nag mooy boole gi Sëñ Tuubaa boole ñu nekk ci benn buum, nga xam ne murit buy dox ba tey sa beneen mbokk murit, tey nga xëy soo ko gis, tey nga sa xamoo turam, waaye su ngeen waxtaanee léegi daf lay gënal sa bopp. Loolu nag suñ ko sañoon dañ koy def si mbooleem daayira yi nga xam te ni moo ñu wër. Ndax tey li may wax ne daara école bi daanaka ñun bañ fay dem prévoir ñu fa woon loolu, waaye suñu borom ak Serigne Touba mi nga xam ne dara tëwu ko, moom la yàlla dogal mu waajal loolu ba loolu ñu mën ko def. Ndax su ñëwee fii tur naa léegi ñi nga xamante ni bi jaar nañ fa. Soo demee Fatul Xafaar am na fa ay membres yoo xam ne ci jokkoo bi lañ jaar. Nga dem daayira Wakkaane Xaqan nga fekk fa ay membres yoo xam ne ci daayira jokkoo noo daayira lañ jaar. Ba ci sax daayira Ahibaahil Xadim yi ñu baree bari am na si ñoo xam ne ci daayira école yi lañ jaar. Nga xam ne kon formation la boo xam ne du daayira boo xam ne dafay doon di comparer boppam ak yeneen daayira yi nga xamante ni bi yàlla dafa dogal mu mel ni xaatima munaajaat, déedéet. Waaye daayira meer la boo xam ne murit yi nga xamante ni bi ñu ngi jógee ci kër yi dem ci école bi, lañ fay bàyyi muy ay wéjur yu tegu ci yoon, yu murite, yu bëgg lu baax. Bu ñu fa demee àndandoo ba leen a këf. Ndax ku yàgg yër mbindum sëriñ bi di nga gis ni sëriñ bi lu ku fonk mbirum àndandoo la. Ñu leen di feddali kóllëre googu bu baax, di ñaan su moom sàmmal ñu ko, di xam daal ñun moom jàpp ñu benn yoon ne liggéey bi ñaari liggéey la, benn liggéey donc lañ ko jàppee. Waaw, li sëriñ Sayo daan wax naan saa ba tuddaan sëñ Cheikh Ibra Fall ci kanamam mu ne la mook sëñ bi du ñaar kenn lañ, waaye noonu lañ def ñaari liggéey yi. Waaw, di ñaan nag suñu borom gën cee teg loxoom ba fu ñu ci bëgg ak ñu àgg ko ci bàkk sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Waaw, kon daal xam naa kàddu yi loolu la woon. Jëwriñ xëy na li ma waxoon ëpp na li sax, waaye maanaam ñàkk gee mën a génne nekk suñu xol yëpp moo waral mu jaxasoo. Waaw, ñu leen di tubal bu baax a baax, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
وزال للأخ من الأخ المبين لغاد ما بانوا وما ليس يبين.
Khatimatou TV, le savoir pour l'action et l'éthique.